Ñu gis ndekete loolu ñàkk ragal Yàlla la. Ñoom Abu Hanifata, góoru Yàlla la, da daan jaay bitik, daan liggéey di jàngale. Am na ku mu bàyyi ci bitik bi. Benn bés moo ngi génn, mu ne ko nag marchandise bi daa am ella bii nii, dafa am défaut. Soo koy jaay nit, nettali ko ne marchandise bi am na défaut. Mu génn, ndekete am na kuy ñëw di jënd marchandise bi. Waa ji fàtte na ko wax sax ne am na défaut, mu jaay ko ko. Ba Abu Hanifata yegsee, mu ne ko: "Ana marchandise bi fi nekkoon?" Mu ne ko: "Jaay naa ko." Mu ne: "Ah, mbaar wax nga waa ji li nekk ci marchandise bi?" Mu ne ko: "Déedéet, dama ko fàtte." Abu Hanifata génn dabi waa ji, ne ko: "Sëñ bi, nga baal ma de, sama xale ba ma bàyyi woon ca bitig bi, waxoon naa ko kuy ñëw di jënd na la wax, na ko wax ne marchandise bi am na lu ci ñaaw, am na maanaa défaut." Mu ne: "Man de waxuma ko." Mu ne ko: "Kon nag kaa ñu delloo la sa xaalis." Seydina Abu Hanifata ànd ak moom, delloo ko xaalisam, jëlaat marchandise bi. Waa ji ne ko, yëngal bopp bi, ne ko: "Yàlla xam na ne xaalis ga ma ko jox yëpp tamit dara baaxu ci, man tamit caay-caay moo ma dugaloon ci loolu." Nga gis ndekete ragal Yàlla sax def lay protéger ba doo daanu ci li nga xam ne pertement la. Loolu mooy si siima jikko góor Yàlla yu njëkk yi. Seydina Ali ibn Abi Talibin, bañ ko laajee luy ragal Yàlla, ne: "Alxawfu min al jalili wal amalu bi tanzili wa rida bil qalili wal istidaad li yawmi rahil." Ragal Yàlla dëgg mooy alxawfu min al jalil, da ngay ragal Yàlla benn, wal amalu bi tanzili, nga jëfee Alxuraan, waaye wa rida bil qalili, tuuti gi la Yàlla wërsëgal nga doylu ci, mu bañ laa yóbbu ba ngay agressé ak doomu aadama wala ngay saalit. Te gis nga néew alal, nit ñi ñoo ko bañ fii, waaye ngeneel la bés pencum Yàlla. Ndax xoolal Seydina Ali ibn Abi Talib bi nee ne: "Daliluka anna al faqra xayrun min al ghina wa anna qalila al maali xayrun min al musri liqaauka maxluqan asallaha bil ghina walam tara maxluqan asallaha bil faqri." Mu ne ñàkk sax alal moo gën am alal. Loolu ñi koy xalaat mooy ñi xalaat ëllëg bés pencum Yàlla, dërëm bu nekk danañ la laaj fan la jëlee ko woon ak fan la dugg. Seydina Ali nee ne: "Daliluka, sa tegtal ne anna al faqra xayrun min al ghina, ñàkk alal moo gën alal ju bëri." Te soo ko waxee jamono jii tey kenn du ko dégg, te kenn ku nekk yaa ngi def tout pour am alal ju bëri. Mais nag xamal ne doo jéggi siraat lu dul ñu laaj la ba dërëm bu nekk fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal. Xoolal ay milliards milliards ni mu bëree, suñ la naree laaj dërëm bu nekk fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal, fekk yaa ngi taxaw ci buntuk siraat war a jéggi, yaakaar naa war nga fa yàgg, da nga fa yàgg lool. Ba.